Saan ñëw ci jamonoy vacances, bàyyi bu mu doon sa xel day nekk ci jël sa doom yóbbu ko ci daara mu jàng alxuraan. Politique bu bon bu ñu seetlu occidentaux yi di ko dugal ci biir Afrique, surtout fii ci Sénégal, nga xam ne ñun consommer rek la ñu xam. À chaque fois ñu ëgsi ci jamonoy école yu tëj, man, yow, kaneen da doon xemmeem jël doomam yóbbu ko ci daara, au moins mu jàng alxuraan. Ñi nekk ci wàllu éducation islamique dem ba yegg ci di créer sax ay camp de vacances wala ñuy créer ay internat de vacances ak njëg gu yomb ngir mën a éduquer xale yi ci wàllu jàmbaarte, ci wàllu dënn bu ubbeeku, ci wàllu jàng alxuraan. Mais seetlu leen benn phénomène bu doy waar. Ñu ngi ci profité di sant bu baax oustaz Mor Kébé, imam Mor Kébé, parce que daf ko def ci benn xutbaam. Alors imam yépp dañ ko war a def ci seen xutba, muy fen yi ñuy fen ngir gàkkal deru l'islam, di ko awale ci ay sëñ daara. Bu ñu agsee ci jamonoy vacances yi, nit ñi dañuy daal di commencer di génne ay dossier ci ay sëriñ daara. Def na li taalibe bi, dóor na ko, violé na ko, sàkku na ko, ñañi ñiñ na ko. Bu fekkee am na, nañ ko wax, mais bu ñu ko tànnal waxtu woo xam ne tey bépp père de famille dootoo am confiance pour yóbbu sa doom ci daara mu jàng. Mais doomu jullit bu fekkee vacances jàngul alxuraan, kañ la koy jàng? Mais doomu jullit bu am 40 ans te moo ko lu fàttali fu mu jëm. Mais tey yéen ñi am sama génération, sama âge, yéen ñëpp ak ñi ma gën a nekk xale ak ñi ma mag, kenn ku mu ci doon mokkal nga loo jullee, parce que sa waajur sàgganul woon càggante goo xam ne daawoo na déglu waxu noon ba tax du la yóbbu daara nga jàng, donte woon ne ay fan. Est-ce que da ngeen nekkoon ay victime ci daara yi? Non. Mais tey jaxase nañu seen xol, soppi leen i tubaab, di leen proposer ay camp de vacances yoo xam ne dañuy indi yeneen i étranger, di wax ay jumelage, di wax ay jàngal leen dunduk universalité, di wax ay jàngal leen nooy bàyyee ak nit ki ak sañ-sañam ak libertéem, wax ba xam ndawi Sénégal yi am nañu expérience ci wàllu lu ñuy joxe nit ki mu dund li mu bëgg a dund. Lan mooy, c'est quoi ces histoires? Lan mooy jàngal xale pour mu mokkal nit ki dañ ko war a bàyyi mu dund li mu war a dund? Loolu mooy lan? Léegi yow foofu camp de vacances boobu nga yóbbu sa doom bu am 7 ans, bu am 12 ans, bu am 15 ans, bu am 20 ans, te du mokkal Fatiha bu mu jàngee alxuraan, parce que yàq nañu seen xel ci ay kàcc, ci génne benn cas de viol. Ñaata xale la ñuy violer, di leen enceinte ci école française yi? Te lépp du tax ñu wàññi nombre élèves yi nekk ci école française yi. Ñaata ci ay xeetu njàng yu bon, ndax ay grève, ndax ay classes yu baaxul, ndax ay formation yu bon yu am ci école française yi, te du leen ko dénoncer. Yéen imaam yi, ngeen baal ma, yéen kilifa diine yi wax ci rajo yi, les conférenciers, les animateurs, am ngeen rôle bu am solo. Dee leen wax ak sénégalais yi ñuy comprendre, dee leen affronter ak narkat yi nga xam ni dañuy yàq seen pas-pas, di yàq seen diine, di yàq seen honneur, di yàq seen aada, di yàq li ngeen gëmoon. Li ñu gëmoon mooy bu école tëjee ma jël sama doom yóbbu ko ci village ngir mu bay, dina def ci moom mu nekk góor, nekk jàmbaar, nangoo liggéey, am ouverture ci wàllu culture. Yóbbu ko ci benn bàjjenam mu def fa 3 weer, yóbbu ko ci benn ndijaayam buy def benn métier mu jàngale fa tuuti métier. Mais benn cas mooy xew ci benn xale ci wàllu vacances, ñu jël ko diaboliser ko ba nga xam ne kenn dootul yóbbu doomam ci daara pour mu jàngi. Et dafa am période nag bu ñu koy dàkk. Moo tax ñu remercier oustaz Mor Kébé tey interpellé ñu ci des, def leen ko ci xutbu jumaa yi, affronter leen arnaqueurs yi nga xam du ñu wax dëgg, affronter leen soskat yi bëgg a yàq éducation bi ñu amoon, affronter leen lijjantikat yi nga xam ni seen poche fees dong lu ñu bëgg ngir ñu dugal jikko yu bon ak jikko yu yàqu ci biir dundu askan wi. Bu leen kan nangu. Jàngaleen suñu ay doom suñu culture. Suñu culture bonul de, complexul. Suñu culture yaatu na, suñu aada xayadiwul, rawatina ak diine ju ñu gëm. Ñu jàngal suñu ay doom au moins ñu mokkal benn pratique, xam sax benn saar bu ñu jullee.
Au moins jéem a xam sax ban lan moo nekk daara. Et pourtant yéen dund ngeen ko. Lan moo tax bëggu leen seeni doom mokkal ñetti saar yi ngeen mokkal yéen? Lan moo tax ngeen di déglu ay kàcc yu bàyyeekoo ci ay nit yu dañuy sos ngir bëgg a fexe ba benn doomu jullit du mokkal lu mu néew néew ci Alxuraan? Lan moo tax ngeen di cautionner yenn ci ay sos yoo xam ni dañuy yàq deru nit pour fexe ba kenn ci zone boobu dootu am local, dootu am confiance pour yóbbu doomam mu dem jàngi ci daara yi, mu dem jàngi Alxuraan, mu dem jàngi jikko ju baax, mu dem jàngi orientation bu baax, mu dem jàngi njàmbaarte, war fas, rëbbi, dem ci àll, dem daara? Mais loolu boo ko génnee ci xale, xale bi lan lay xam? Maanaam diggante papa, maman, mbedd mi, école kese. Et ñu ni la loolu mooy éducation bu baax. Xale bi dund ci loolu ba am 18 ans, war a découvrir lu mu xamul woon, di ko seeti ci ay occidentaux, ñu koy jox ay lu ñu empoisonné ba noppi, muy consommer te du xam les conséquences. Yéen yéenay responsable bi ëllëg. Te dafa mel ni ñun médias yi, ñun journalistes yi, am nañ ci part de responsabilité. Képp koo xam ni bëgg na attaquer lu jëm ci wàllu daara ba pas-pas, wàllu aada, wàllu diine, ci ñun lay jaar. Te bu ñu koy bind, dañ koy bind ak cawarte, dañu koy bind ak texte bu ñoŋ, jël nit ki chargé ko ba nga xam dafa mel ni yow miy bind wala yow miy wax yaa fekke woon li ñu koy wax ni ba mu koy def yaa ko fekke. Yenn saa yi sax ñu jaawale ci ay nit, sax tudd nit te fekk kooku xëy na du moom, dañoo xaw a dend ay tur wala lu ñu xaw a niroo ay tur wala xëy na sax ay mbokk lañ. Muy tooñ gu doy waar goo xam ne xam nga luy objectif occidentaux yi ci wàll boobu mooy fexe ba benn doomu jullit dootul mokkal Alxuraan. Lii ma lay wax nii, maa ngi fàttaliku ci 96, 95, 96 boobu maa ngi jàng ci école Al Azhar bu Thiès. Ahmed Saloum Dieng nii bokkoon na ci ñi ma yoroon, ndax moo nekkoon mudiru su unul maliya. Tey kilifa bu ñëpp xam la ci ni muy défendre l'islam. Imam Khadim Lo nekk imam ci Masalikul Jinaan, moo nekkoon directeur Al Azhar boobu avant mu doon ñëw di ubbi Al Azhar bu Géejawaay. Ay kilifa yoo xam ni bokkoon nañu ak man génération jamono jooju. Maa ngi fàttaliku am na ay waxtaan yu daan faral di def par ay tàkkusaan ci wàllu jotaayu culture yi. Am na benn exposition bu am solo boo xam ni oustaz Abou Madiana Jaxate moo ko defoon. Dama xamatul repère bi, mais mu ngi doon joxe exemple ci benn borom xam-xam bu doon wax ni bu ñu bëggee dominer monde islamique, bu ñu bëggee fexe ba du ñu am doole mën a jàkkaarloo ak ñun, dañuy fexe ba seeni doom dootuñu mokkal Alxuraan. Mais loola yàgg na ba mu koy wax, ndax ñun biñ ñu koy jàngal sax ci benn exposition yàgg na. Mais loolu dafa mel ni tey la nekk actualité, tey la ñu war a delloo siwaat phrase boobu, muy seen ay politique mooy fexe ba suñu ay doom duñu mokkal Alxuraan lu tuuti tuuti. Fan la ñu koy jaar? Sëriñu daara bi def na lii taalibe bi, du ñu wax enseignant bi de li mu def élève bi. Sëriñu daara bi def na nii ndongo daara bi, daf koy yalwaanloo, daf koy def nii, daf koy def nii. Am na xeetu éducation boo xam ni islam cautionné wu ko, di exploiter ndaw, di ko liggéeyloo, di ko yalwaanloo, di ko wutloo xaalis te jàngaloo ko du l'islam. L'islam sant ko kenn, dañu koy dénoncer. Waaye taalibe buy xëy yalwaan lu mu lekk dem jàngi, ku ko fi bëgg jële, yaa ngi xeex éducation bi mag ñi defaree woon Sénégal. Tey nag ñu bëgg aw ci média di ŋàññi daara yi. Bu ñu toogee ba école tëj, nga xam ne xel waajur yépp mu ngi nekk ci yóbbu seen ay doom daara pour ñu jàng au moins lu ñu mën a jullee, ñu commencé sulli dossiers yi ci tribunaux yi. Sëriñ bi def na lii, sëñ bi def na lii, violé nañu xale bi, sàkku nañu kii, dañu doon dóor kii ba yàq ko, dañu kii dafa gaañ taalibeem, dafa damm loxoom. Chaque année période bii la ñuy génne dossier yooyu. Yeewu leen te am xel. Ñi koy def dafa am mission bu ñuy dox, te dafa am ñu leen koy doxloo, te dafa am lu ñu jot pour dox mission boobu. Yéen am leen fulla, yéen itam jàkkaarloo ak ñii nga xam ni Dafa am mission bu ñuy dox. Yéen itam seen mission doon kenn ku ne lu néew néew ci Alxuraan doomam dina ko mokkal, di mën a xam ne mu jaamoo Yàlla quand même. Xanaa lu ñu topp topp àdduna, dëkk ci topp suñu nafsu, di def naka su dul noonu, di tooñ Yàlla, xanaa au moins war nañu am ñetti saar yu ñu mokkal di ko jullee. Xanaa doom wax ni ñun dañuy taxaw rek bu ñuy julli def nii taxaw, duñu tari ba noppi ba sëlmal. Xanaa doom wax ni duñu xam nu ñuy sango farata. Xanaa doomu wax ni duñu xam nu ñuy jullee. Xanaa doomu wax ni suñu jaamu Yàlla yépp dañ koy def ci façon boo xam ne bu gumba lay doon. Mënuñoo dëkk ci loolu. Noonu lislaam yi taxaw temm ci yàq lislaam, taxaw temm ci yàq suñu éducation, taxaw temm ci suñu pas-pas dàqu. Teewul loolu lépp nag, Yàlla moom taal bi mu taal, taal bi mu taal kenn mënu koo fay. Nit ñaa ngi taxawal ay internat yu bees, nit ñaa ngi taxawal ay daara yu bees, nit ñaa ngi jël ay jàngalekatu Alxuraan ñuy jàngal doomi jullit yi. Doomi jullit yaa ngi continuer di mokkal Alxuraan. Borom alal yi, milliardaires yi, ñu ngi def ay concours tari Alxuraan, ñuy ñaax xale yi ñuy bokk ci championnat yooyu, di def ay compétition, di mokkal Alxuraan, di jàng tubaab, di jàng anglais, waaye xam bu baax fu ñuy teg seen tànk, di bokk ak yéen jamono ni muy doxee, di leen contredire ci saa bu ko laajee. Te foofu leen toll tey. Et ngeen taxaw rek ci di génne ay dossiers yu bon rek bu ñu ëgsee ci jamonoy vacances. Ngeen taxaw ci ni rek camp de vacances yi ñu doon def pour tàggat xale yi, yóbbu leen ci àll bi, former leen, def leen ay góor. Et pourtant ci yéen de ñi ci gëm lël ñi ngi dem di yóbbu seeni ay doom ci lël. Ñi ci gëmul lël xëy na am na leneen lu ñu gëm, mais ñooñu sax baax nañu, parce que au moins ñu ngi jéem a dundal li fi seen maam bàyyi woon. Mais ñu topp tubaab yi à 100 %, maîtriser wu ñu jay, maîtriser wu ñu géej, maîtriser wu ñu tàmm jàng, xanaa di cuxu-cuxu ànd ak texte yi ñuy bind tegu ci ay nar, ñu jël lépp teg ko ci kaw sëriñu daara yi di leen yàqal ngir bañ suñu doom yi mokkal Alxuraan. Ngeen toog gëmm seen ay bët, bañ a dégg, di seetaan chaque année ñu découragé ay pères de famille ci ñu bañ a yóbbu seen ay doom ñu jàng Alxuraan. Yow mi père de famille war ngaa tiit bu fekkee sa doom mokkalul Fatiha. Yow mi père de famille war nga xoolaat sa responsabilité, sa éducation doom, bu fekkee mënut a julli, bu fekkee du julli. Yow mi père de famille war nga jaaxle bu fekkee yàq nañu deru nitu diine ci sa kanam, war nga laaj lan moo tax. Am na ñu jàng Alxuraan ñu def naka su dul noonu, wax naa ko sànq, ñi jël xale yi di leen exploiter, ñuy def lu ñaaw, mais benn cas wala ñaar wala ñett ñu jël ko ci presse bi, ñépp bindandoo ko, bàyyi li am ci li xew ci école française yi. Am na benn dëkk boo xam ne tey seeni doom école ba ñuy jànge ay móol la ñuy teg di jàng, ay jaan ak ay jiit di fa dox. Jàngalekat ya fa nekk dénoncé ko, ànd ak waa dëkk ba ngir bëgg a tabax école ba. Inspection ba woo leen, convoqué leen, menacé leen pour sanctionner leen, ndax nee nañu lu tax ñu dénoncé école bu màgget boobu. Hypocrite rek mooy cautionné loolu. École français bu yàqoo duñu ko dénoncé. Bu ñu fekkee xale bu nekk ci daara ñu photo ko génne publier naa xool leen ni amuñu yërmande ci xale. Il faut arrêter. Wallaay mënuñoo fexe ba doomu jullit yi du ñu mokkal Alxuraan, parce que am na ñu gëm di dugal seeni ay doom ci daara ngir ñu mokkal Alxuraan. Mais li ma leen di ñaan, ngeen yeewu ci période yi bu ñu ci yëgsee, seen doom yi war a dem ci camp de vacances yi jàngi Alxuraan, jàngi éducation wu góor, war a dem ci daara yi, ñu génne ay dossier sëriñu daara pour tayal seen ay xol. Xutbakat yi wax leen ci, ñiy def communication wax leen ci, yee leen ci nit ñi, ubbi leen ci seen xel, xam leen politique gu noon yi ak occidentaux yi. Phénomène la boo xam ni dañ ko remarqué chaque année, noonu lay demee. Ñu ciy remercier encore une fois oustaz imam Mor Kébé ci xutbaam bu mu ko defee woon, def ci lu am solo, sortie bu am solo boo xam ne war na tas ñëpp, war nañu ko dégg. Ñu ngi ciy interpeller imam yi, nañu ci wax, nañu ci wax, parce que dafa bon, dafa ñaaw. Anam gi ñuy yàq deru l'islam jaaduwul. Anam gi ñu bëgg a fexe ba doomu jullit dootul mokkal Alxuraan jaaduwul. Yéen ñiy wax nag, yée leen ci jullit yi, Ñu xam ni dañu tànn période bu baax pour di ñu ko xeexee, di ko xeexee suñu ay doom, parce que bëgguñu suñu doom yi lu mu néew néew ñu am éducation islamique. Abonné leen MMD Média. Yaa ngeen jëf.